Ni ki démb le président de la République jëlee ab ndogal daal di amal li di deuil national. Boobule bés nag, ñoo ngi ko jagleel ñi nga xam ni seeni bakkan daal dina rot ginnaaw jàmmaarloo yi fi jotoon am. Ginnaaw bi leen ndogal nag, rédaction bu Dakaractu nemmeeku na am nañu bànqaasoo ci gouvernement bi ñu ci dëppoo, ñu ci mel ni LONASE wala sax direction bu ASP. Ñu seetlu ni ñoom daal dina ni wàcce seeni drapeau daal niñ ko taamoo di gis. Waaye ñu ci mel ni sous préfecture bu Almadies wala mairie bu Grand Yoff wala sax mairie bu Yoff, ndigal li toqul seeni nopp. Ngir indi ay leeral ci bile doxalin, ñoom jàpp nañ ni xibaar bi moo jàllul ni mu waree, dem sax ba ci indi ay tegtal.
Su ñu nee ñu bëri respecté wuñ ko, donc war nañ mën a dellusiwaat tamit ci population bi, parce que lii du lu ñuy faral di dund trop tamit. Maanaam waroon nañ leen a gën a mën a wax, xamal sax lan mooy deuil national d'abord. Donc deuil national, suñ ko waxee, newul ne dañuy toog rek ñu ne kaa leen fàttaliku, symbole la. Donc war nañ mën a xool ci xelu population bi. Su ma nee population bi, am na couche yi nga xamante ne bon, communication comme tey ni nga ko yëgee wala keneen yëg ko à travers yenn canaux yi, donc ñoom mënuñu ci jot. Donc ñoom war nañ leen ci mën a imprégner pour que lii suy mën a am tamit, ñoom ñu mën a xam que voilà, vraiment li deuil national la. Comme tey su férié amoon, ñu ne liggéey amul, élève bi du jàngi, liggéeykat bi du liggéey, donc jaaykat bi di jaay sax dina am problème pour dem jaay, parce que day ne tey kenn liggéeyul. Donc kooku déjà xam na luy férié. Donc nuñ ko defee pour loolu noonu. Donc deuil national tamit dañuy teg ay actes yi nga xamante ne donc dinañ mën a ne carrément deuil national am na, lii la ñu war a def. Donc suñu deful une minute de silence, ñu ne d'accord, drapeau yi dañ koy mettre en berne, quitte à ce que ne ku ci nekk gox bi nga nekk am na localité, du moins am na mairie. Voilà, ñu ne pourquoi pas sax ñu retrouver wu ci mairie ba, ne serait-ce que def une minute de silence, mettre drapeau boobu noonu en berne, et puis la vie continue quoi. Yeneen yoon su fekkee dafa nar a am communication bi tam, ñu xam naka lañ koy mën a jàllale, parce que gis naa ne décrété nañ ko, mais population bi sax damay ne bon, doo toog nga ne sentir nga ne tey effectivement am na deuil national. Donc waroon na mën a am genre benn communication bu ñu war a mën a jàllale, quitte à ce que ñu ne dañuy joxe sax benn heure, ñu ne képp ku nekk ci administration bi wala ci sa bërëb liggéeykaay autre, ñu jagleel telle heure su jotee muy une minute de silence, jagleel ko ñooñu, pour que mu bañ a nekk li nga xamante dañu ne deuil national, mettre drapeau yi en berne rek. Tey soo rombee koñ bi nga xamante ne amul benn édifice public, donc mënoo xam ne naka ngay mën a remarque xamee ne deuil national am na du moins.
Askanub Sénégal ñoom beneen xalaat lañ ci am. Ñoom ñoo ngi rafetlu bu baax a baax gi leen dogal.
Defe naa ni que lu baax la, du lu mu mënul woon ñàkk la, lu mënul woon ñàkk la, dans la mesure où am na ay nit malheureusement yu dee ci affaire yi amoon. Donc oui, je pense que c'est bien, lu baax la nit ñi def un deuil national pour rappeler wu que ni am na ay nit ñu dee, ñu leen mën a ñaanal, ñu ñaanal leen, et puis voilà, defe.
Initiative bu rafet la, wax dëgg Yàlla, presque lu toll ni doomu aadama ak bakkenu doomu aadama nu mu foore, nga xam ne benn bakken bu dee rek kenn mënu ko fay. Te sunu Borom dafa soxla ñuy fonkante sunu biir, ñun doomu aadama yi. Kon jaadu na doomu aadama yi, kenn ku rot bakkanam rot sunu biir rek, jaadu na président def li mu def.
Déjà initiative bu baax la. Donc ku ne deuil national, di nga xam ne ñu ngi bëgg a delloo siwaat suñu xel ci ñi nga xamante ne moo fi jóge d'ores et déjà, te ñuy ñaan tamit mu yéex fi di bañ a amati sax à la limite. Donc parce que métti na trop ay bakkan rot. Tey benn bakkan sax su rotoon, mérité na ñu def deuil national, rawatina mu nekk wala benn fukk fukk wala 11 bakkan rot fii ci Sénégal, doon ay compatriotes. Donc c'est vraiment initiative bu ñu war a saluer la déjà.
Man, moi je dirais pas ça. Man du loolu lay wax, parce que defe naa ni li am, bon, malheureusement lu am la ba pare. Donc dans tous les cas, def deuil national, bon, moo gën que ñu ñàkk koo def.
Ginnaaw loolu, ñuy ñaan nguurug Sénégal ak coppeeku ci ñi muy doxalee indi ay saafara ci ñàkk gi nga xam ne moo ngi gën a metti ci askan bi.
Nag xaw na yeex, ndax mënoon nañu éviter drame yi, mënoon nañ ko éviter. Xanaa mu profité ci rek ci lu mel nii, comme am na ba pare, le coup est déjà parti, mu woote waxtaan, waxtaan woo xam ne ñëpp dañ ciy bokk, parti opposition beeg parti au pouvoir ak société civile ak Y'en a marre, ñëpp rek ñu bokk toog ci table bi waxtaan, xool li nga xam ne mooy jëmale Sénégal kanam. Waaw, nit ki bu ñu xool intérêt personnel, mais nañuy xool intérêt boo xam ne nii intérêt pour population bi la, ñun ñëpp ñu mën ci gis suñu bopp.
Surtout néew di doole yi. La preuve mooy ñi génnoon di manifester, ñu ci bari ay néew di doole lañ. Kenn ku ci nekk rek boo xoolee am na lu muy jàmbat, te li muy jàmbat mooy aw ma liggéey wala dama xiif. Loolu nag il faut président ci boppam moo ko war a éviter. Malgré nag ñu ngi koy sant wax dëgg Yàlla, parce que am na lu mu def ci réew mi, am na fu mu ko jëlee, am na fu mu ko yóbbu. Waaye nag li gën a am importance moment bi ñu toll nii mooy soxla askan wi. Ñu xool ba li askan wi soxla, ñu di leen ko defal, wàllu infrastructure, wàllu lu ñu lekk yu demee noonu, ñu taxaw ci daal. Loolu moo gën a urgent fi mu nekk nii. Waaw, leneen li ci des lépp après la, mais li gën a urgent daal mooy soxla askan wi.
Ginnaaw yàqu-yàqu yi fi amoon, ñuy ñaan aji manifeste yi ñu jël beneen doxalin, ndax yàq gi daal du def lu dul tardeel wala sax na saxal sunub économie.
Bon, di ñaan lancer waat appel une fois donc population bi yëpp, ah, surtout jeunesse bi, voilà, parce que tamit après tout ñun la, c'est nous dans nous. Nañu gën a xoolaat suñuy ay actes. Donc bien vrai que ku ci nekk am nga foo féete, ku ci nekk am nga sa bëgg-bëgg, mais suñuy posé tam yenn actes yi, nañuy sóoraale conséquences yi tamit mën nañu yóbbu fi nga xamante ne suba suñu ay njaboot, suñu ay parents, suñu ay am du jàmm, ñoom ñooy nekk ci naqar ci li nga xamante ne yéene wuñ ko woon kenn.
Lii di deuil national nag, askanub Sénégal rafetlu nañu ko. Ñuy ñaax ñëpp nag ci ab dal, naam sax seenub mbëggeel ci réew mi kenn naatableetu ko. Di wéy di ñaan ñëpp dellu ci seeni liggéey, daal di jiital nag lii di intérêt réewum Sénégal.